Si loo nekk yaa ngi cool.
Isa looy de.
Bu Ousmane génnee, mbooloo mi dagg topp ko. Man su ma génnee, kenn du ma topp man. Ay waay wallooy, ku may walloow sama xol bu bon bey, man ku may walloow. Ousmane du joxe xaalis, du génnee nit ñu topp ko. Maa ngi joxe kees nu waar te kenn du topp ma. Ay waa ji, lii metti na di. Ousmane du joxe dara te fu mu génn nit ñi topp ko, waaye man du ma joxe kees noir it, buñ ko càmbaree du baax ak man te nit ñi duñ ma topp. Maa ñàkk xorom li yama taxa añaan. Ousmane am xorom, lii de Yàlla la. Ay waay, nangub dogal day noppal borom ndeysaan, sab xol féex. Ay waay, lii du kiñaan kepp xanaa. Ay waay wallaay, ku may walaw man ma siicu man maa ñàkk bayre. Ay waay bayre, ku may may bayreew man ma siicu man maa ñàkk bayre. Ay waay bayre waay, man ma bayreew man ma siicu man maa ñàkk bayre man. Ay waay bayre bayre nga ca Ousmane moom, lii du maarabo, xanaa Yàlla la. Ay waa, xam nga yaa ko tey ne kay lii du maarabu, Yàlla la. Yow mi maarabu kay mënoo am den man ngaa maarabu sangutu fu ne nga def ko te doo am dara. Woon wutal say nervi, génneel sorom bànjëkki, jëlal sa sàcc kati milliardaire, indi fi ndafa mu kenn bëggut a gis. Lu la neex defal, jaboliseel, bind ci page Facebook nga fay 10 millions, ñu bind démissionné naa Pastef, du tax mu wàññi dara ci Pastef. Na tey jii rek maa ngi gis ponkal yoo xam ne yu siiw lan yu dugg Pastef. Waaw. Ay waay wallaay, ku may walaw man ma siicu mi fi ma jaar baaxulo, kenn bëgguma man fi ma jaar baaxut man.
Mbégte ak contentement la ñuy am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi nag, dañ leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñoo koy topp saa su ne di fi mën di taataanee xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañ leen di bàyyi rek ngeen seetaan, waaye ñu ngi leen di ñaan bu baax nag ngeen abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.
Waaw, ku sell ki la ñuy topp. Ñu déglu xale bu jigéen boobu nga xamante ni bi Ousmane Sonko di dem, bi Macky Sall safurlaa di ñëw Sénégal, jëkkëram daf ko tere woon ne ko bul dem, mu dem. Léegi nag fa mujjee moom baaxul, waaye ñu déglu ko après ñu ñëwaat.
Man li ma la wax naa la affaire Macky Sall bi ak Sonko bi.
Waaw, yow mii la réew mi yëpp soxla.
Dama laa xam nga keroog dama laa kii woon. Dama waxoon naa la ko yónnee, mais yónnee ma la ko sax parce que moom daa mel ni xaw ma dañ kaa wax ji daa mel dañ kaa partagé, xaw ma moom da koo kii nii.
Waaw, léegi nu mu def?
Waaye mujjee na maa may sama baat.
May sa baat.
Waaw, moo tax yónnee ma la woon sax numéro ba.
Waaw, nu mu la mayee baat laa bëgg a xam. Dem dem teere ji Macky Sall rek ñu fase la.
Ma ne looloo ma jaaxal.
Kii da la bëggoon fase.
Ah, pourtant yàgg nañ dem ak moom suñ avant bi ñuy.
Ah, doo jéem a seeti Sonko wala jabaru Sonko yi wala que moom kii bi mu bokk. Kii bi mu bokk seen kii seen président siège bi mu bokk. Tegal li yow. Doo seeti président siège bi. Ah.
Dama li ma fi yéegoon keroog wax li ma fi yéegoon keroog expliqué histoire bi moo tax bi ma mayee démb la ma may sama baat démb bi ma ko mayee. Ma ne bu subaa dinaa la woo.
Tata cool.
Waa léegi yow doo dem nga seet nag kenn koo ko booleel nag mu baal la nag.
Sama papa de dem na fa. Mu ne moom.
Waaye nee na moom lan moo ko naqari ba may la baat sa jëkkër?
Nee na damaa amul kilifa ndaxte damaa wax bul dem te moom waxuma léegi bul dem sax.
Da nga ko tàggu faalewu la.
Daa nekk ci suuf ci jot ci Macky Sall.
Non, da nga ko tàggu faalewu la.
Waaw.
Mais yow bala sa jëkkër faalewu bàyyiwu la amoo ndigal waroo woon dem.
Ok, loolu la ma sama yaay wax.
Rey na la ba nga dee de, léegi bagage yi jëlee goo ko.
Jëlee gu ma ko de wax.
Démb rek la, démb la moom may.
Tee ngaa lancé fii message Sonko dugg ci groupe yi laajte ki fase jabaram mu jëlaat jabaram. Bu la Sonko ñaanalee njekk de dina la may jàmm.
Kii mu ne est-ce que duñu jëkkër
Mi ngi gis sama message bi.
Waaw.
Mu dimbali ma rek. Wax sama borom kër ndax si
May leen ko tuuti rek. Te ñu ko teguñu ko nag pour dara.
Su ma bàyyee Tey kenn.
Mais dafa am lu ma ciy leeral rek.
Ah, Sonko nag.
Waaw, bu ne ma toppal ci Sonko ma topp ci moom, su ma ko bàyyi ne ma bàyyi ci.
Waa léegi ñaar yow madame nan nga woon?
Madame Silla.
Silla.
Madame Silla, foo dëkk, Dakar wala ci région yi?
Dakar laa dëkk, Kër Massar.
Kër Massar nga dëkk. Dangaa sëy woon sa kër goro wala?
Waaw. Déedéet, maa ngi moom rek ñoo dëkkoon.
Da nga def teli sa jëkkër bàyyiwu la ngay dem. Dem ba aéroport, jóge Kër Massar dem ba aéroport de Ngor Wakaam Yoof. Léegi yow waxal ak Ousmane Sonko, ñaanal njekk ci Ousmane Sonko, ci turu président Ousmane Sonko mu sell mi. Boo ci ñaanee njekk sa jëkkër moom chaise bi nekk Kër Massar la bokk wala chaise bi nekk fan?
Sala Saw, nuyu naa la, màggal naa la.
Kër Massar fii nii rek soriwul, ci côté station am na boo fekk benn siège bu fa nekk.
Waa yow chaise ba président chaise ba mënoo fa dem jox ma numéro am.
Waa xanaa ma def fa laajte ko ba xam.
Fase na la nii nii.
Kooku daa bon xol de.
Ah waaye bon xolam bonul xol, Sonko la bëgg. Yow nga dem kii ji Macky Sall ñaanal rek.
Merci beaucoup.
Sonko mën naa.
Dafa gudd te ñun amuñu temps te temps bi dafa bariwul. Li ñu ciy tënk rek, li ñuy résumé mooy xale bu jigéen boobu noonu nga xamante ni borom këram daf ko tere woon ne ko bul dem, mu génn dem. Ñun ñu ngi ko doon defal intervention fii ba patriote yu bari di wax ne déedéet, bu leen def loolu. Mais ñun dañ ko doon ñaanal, ñaan waa ji pour mu delloo si waat ko, parce que doomu aadama buy dund bu nekk mérité nga deuxième chance. Ci kaw nag su fekkoon ay trahison la moom jaru ko, parce que ku trahir benn yoon da koy defaat. Mais problème bul dem mu dem, mun nga ko jàppale ci benn sens. Xaw ma nag ndax jëkkër ji moo xam li tax mu def loolu, parce que responsabilité bi ñun moomuñu ko. Dafa am kilifa, moom moom kàddoom, moom moom kilifteefam. Mais dafa am problème bu ci am, mooy gis nga yéen xale jigéen ñi, su ngeen bàyyiwul coach yi nekk ci internet bi, ku ci war a dugg ci sëy na nga dem xool lan mooy sa wareefu sëy, lan la sa jëkkër moom ak lan nga moom. Lii ñàkk kilifa la. Doo togg reer ba pare teg fa reer bi ne da ngay dem fii ba aéroport Yoff jóge Kër Massar, sa jëkkër ne la bul génn kër gi, nga dem reewande la. Nee na nag papaam mer na parce que dafa dem ñaan waa ji, waa ji bañ. Papaam dafa war a xam ne doomam dafa tooñ, te dafa tooñ, dafa tooñ 1200 fois, dafa tooñ, moo tooñ. Parce que tamit du question de Ousmane Sonko wala Macky Sall. Nit soo ko takkee indi ko sa kër muy génn, bul dem, toog naa, bàyyil, bàyyi naa, loolu mooy respect. Mais li may gis ni yenn ci commentaire yi ñu naan am na droit bëgg ku ko neex, am na droit lee jëkkëram. Yéen encore une fois, bu yéen ñooy wax loolu, réglé wu leen problème bi, da ngeen di yokk problème. Jëkkëram waxu ko ne ko Macky Sall ngay àndal, pour mu leer. Daf ko tàggu ne ko day tertu ji Macky Sall, mu ne ko bul génn ci sama kër. Waa léegi Yàlla tere su génnoon mu dem accidenté fa, kan mooy responsable bi? Pourtant lu ko dal lu nekk jëkkëram moo ko war a faj. Su fa amoon benn problème, kan mooy responsable bi? Merci beaucoup Suzy Ndiaye. Jëkkëram lay doon. Xool leen li ngeen di wax te ngeen ragal Yàlla. Du question de politique wala far farloo wala fu mu far. Yàlla xam na ne man su doon ci Ousmane Sonko la far, contraire bi la. Man damay li ma wax loolu laay wax. Affaire question de dignité la. Góor kàddoom la am. Yaa ngi génn këram, bul dem, ah toog naa, bàyyil, bàyyi naa. Parce que tey jii Yàlla tere su génnoon dara jot ko ci yoon bi, yéen ñëppay génnaat fii naan ay jëkkëram mu ngi nii di seetaan jabaram mu ngi accidenté, papam bi ko moo koy faj wala lan. Responsabilité bi yépp ku góor ki la. Su génnee feebar wala mu dara jot ko, moo koy faj ci alalam. Kon su ko waxee bul dem, daa war a toog.
Ba pare teg ci léegi lii tax na nga ñàkk sa sëy, fu nekk yaa ngi fay wër di def ay intervention naan bu ko neexee ma jënd cinq bracelet takk kook ma def nii. Lu tax njëkkee woo woon loolu? Lu simple la, bul dem toog naa du ngeen indi am benn problème. Mais problème bi mooy da ngeen di jàppee gars yi, maa ngi jégalu nag ci kàddu boobu, da ngeen di jàppee gars yi comme ay nit ñoo xam ne ji góor daf lay bëgg, yërëm la, takk la, indi la ci biir këram. Da ngay dem ba ci biir nga yaakaar ne kii daf maa ragal wala mënuma koo bàyyi wala su ma ko bàyyee mu torox. Ngeen bàyyi code su internet yi guddi ak bëccëg ñu leen di gëmloo ne yéen da ngeen a war a gëm seen bopp. Réalité yi nekk bitim réew ak yi nekk ci biir réew mi du benn. Jigéen ndigal jëfe, loolu lañ fi fekk suñuy maam ak suñuy maamaat. Su ngeen ko bëggee dindi ci benn 2 secondes, gars yi duñ ko nangu te dañ leen di bàyyi ngeen dem, mu indi beneen problème. Beneen góor bu la takkaat tamit, soo dundaatee moom loolu dalay bàyyiwaat nga dem. Fonk leen seen sëy yi, sëy du caaxaan. Yow nag kilifa gi, yow laay wax, bu dee mën nga baale, te sax du question de bu dee mën nga, mën nga, waaye ñun ñoo lay ñaan, bu dee yaa ngi ñuy dégg en tant que frère patriote, jéggal ko nga jëli sa soxna. Nee na dund ngeen 5 ans ak am un an yoo xam ne mariage la, mu nekk 6 ans. Jëlil sa soxna fii mu jaar moom ba àddina du tukki dootu fa jaarate. Foo ko wax fekkoon yar nga ci bëgg, yaru na. Foo ko wax toog fa, foofu lay toog. Loo ko wax bàyyi ko, loolu lay bàyyi. Bu dee nag yaa ngi may dégg sama kàddu gi nag, xam naa ne munu xaw ma mooy loolu, waaye man dama lay ñaan en tant que patriote ak patriote, demal jëli sa soxna, nga baal ko, nga jéggal ko, nga may ko deuxième chance am. Xam nga lu bon bu doon koo xam ne dafa juum ba pare taxaw ci àdduna bi yépp di wax ne moom moo nekk ci dëgg, su boobaa dina indi problème. Mais moom juum na, xam na ne juum na, jéggal ko. Wër na fu nekk wax ko, nee na moo ngi ci seen kër, moom nee na bëgg na la ba léegi, doyalut ci yow ndax yow la bëgg, fonk nga ko, yërëm nga ko. Mais bii boobu mën nga fii mën na fi jaaree nga am jabar boo xam ne ba àddina di tukki macha Allah lay doon. Kon demal nga jëli ko, bul topp genre Saalum gii nga xam ne dañ naan la ay dóoral foo dóor baax na, loolu baaxul. Jàpp ci rek. Waaw, léegi dañuy eggale audio bi rek, après ma ñëw ñu dugg ci leneen parce que temps bi amul. Temps
Bu déggee message bi wala njabootam dégg ko, nañ ko transféré vidéo yi. Mu ñaan njekk woote Kër Massar foofu ki fa fase jabaram mu.
Nañu tàppate live bu baax.
Fase ndax moom nga ñaan njekk parce que Sonko it nit ku baax la.
Waaw, dinaa fa dem laajte numéro bi ma envoyé.
Kon fase na la nii te yow doyaloo.
Merci tata.
Wax dëgg Yàlla doyalu ma ne, ndaxte moom laa xam, yàgg ak moom, ngir nañ 5 ans avant que mu may takk.
Waaye tam nooy bëgganteeg nit mu bëgg Sonko,
5 ans avant
mariage.
Noo ko bëggalee Sonko mi mu bëgg?
Man kay loolu pare naa pour def ko. Moom moo kii rek naqari de rek, wax nañ ba sonn.
Waaye lii kese ngeen jote, dem teere ji Macky Sall kese ngeen jote, mu dàq la kër ga fase la.
Lañ jote lii kese, bu may dem def naa sama reer, def naa yëpp teg, mais heure reer moom fekk ma ca kër ga.
Waaw, loolu foo ko teg? Sa jëkkër bàyyiwu la ba pare nga togg reeru jaam ba pare tëj ko dem.
Waaw, li mooy problème bi nag tamit, manque respect.
Ak koo mënti àndal, sa jëkkër mooy priorité.
Wax dëgg Yàlla.
Dégg nga ma baax.
Kër rek naa ngi.
Léegi doo ko ñaan njekk ma monsieur Sylla, doo ko ñaan.
Njëkk ndeysaan, man dama sama diggante Yàlla dama kaa mujj yërëm sax man far.
Ñaan ko njekk.
Dañ lay baalu ak. Man xam naa ne maa juum. Dama bëggoon rek nga jéggal ma mu ñibbisiwaat. Ñu continué waat suñu sëy. Ndax mënoo am ku ma gën, man tamit mënuma am ku la gën. Te miinante nañ, yàgg nañ. Maa ngi lay ñaan njekk, du ma rus a ñaan njekk parce que xam naa ne man maa la tooñ.
Te doyaloo.
Maa ngi ko di jéggalu, wax dëgg Yàlla doyalu ma.
Daa mujjee woo sa papa may la baat.
Duma ko waaw.
Yow de ci barke Sonko dong nga mën a ñibbiwaatee toog sëy. Yow Sonko rek moo la mën a sauver, yow Sonko kese moo la mën a sauver. Ousmane Sonko mu sell mi, président Ousmane Sonko mu sell mi kese moo la mën a sauver.
Sama papa moom daa mujjee maa ngi nii suñu kër parce que moom comme dane Sonko moo tax mu ne damay fase.
Waaw.
Ci loolu dong lañ jotee.
Waaw.
Mu ne ko kon may ko baatam ma ñëw toog ci kër
Sa papa tam jàppale wala mënu la woon ñaanal njekk.
Dëgg Yàlla.
Ñaan na kat wax na ko ko, mais moom dane
Jëndal ñeenti bracelet takk ko ba pare dafa photo ko yónnee ko ko. Dama jënd cinq bracelet yi ñuy takk.
Non, du bracelet. Yéen patriote yi dëkk Kër Massar, nee na yéen du question de bracelet. Yéen patriote yi dëkk Kër Massar, Féministe, bu fekkente ni xam nga siège bu muy wax, nee na ci côté station bi am na siège bu Pastef bu nekk foofu. Nee na jëkkëram foofu lay militer, maanaam foofu lay fréquenter. Monsieur Silla la wax, Silla la sant. Lillaay wa rasuli, ku ñu mën a lijjanti numéro Silla, ñu jéem a def benn, nu ñu koy tuddee, benn intervention boo xam ne ñun patriote yëpp ñoo koy defandoo, ñu ñaanal ko njëkk mu dellusiwaat ci sëyam. Bu su incha Allah bu ëllëgee suy demati day tàggoo. Buñ ko waxee toogal mu toog, buñ ko kii moom pare na ci Macky Sall moom. Xaw ma lu mën a xew ci àdduna, mais pare na ci Macky Sall. Léegi nag yow féministe wala yéen ñi dëkk Kër Massar, ñun ñoo leen di ñaan ngir Yàlla ak yonent bi ci njekk. Man su ma amee numéro Silla dinaa ko jox ay kilifa, ñoo ngi fii di ma déglu. Ñooñu dinañ fexe ba loolu egg ci ku sell ki. Ñu nit danañ def suñu intervention, waaye ku danañ egg ci kilifa yi. Su ko defee ñu dimbali ko, dellowaat ko ci sëy, moo gën mu nekk ci mbedd yi di taxawaalu, di def ay di woote, di wax fu nekk. Dimbali leen ñu. Silla, yow tamit bu fekkee yaa ngi may dégg, ngir Yàlla ak yonent bi, may ko deuxième sens am. Bu doon daf la trahir, kooku du ma ci def intervention parce que moo ko tey. Mais problème mu génn na, bul dem, mu dem. Kii mu ne je le connais. Waaw, doo ma dimbali ci numéro Silla? Soppi sëñ Babacar Sy, dimbali ma ci ngir Yàlla ak yonent bi, envoyé ma ko PV. Wallahi ma woo ko, barke alxuraanu karim, su may wàcc live bi di ko woo. Dimbali ma rek. Waaw Silla, yow am nga ndam ba pare, li nga doon wut yëpp am nga ko. Waaw, dimbali ma ci yow soppe sëñ Babacar Sy, envoyé ma numéro PV, man su ma wàccee live bi dinaa ko woo, mu dem jëliwaat jabaram, parce que tamit kii wax dëgg Yàlla nee na dafa juum te moom moo def erreur. Waaw, ñu génn ci loolu, dugg ci ku sell ki, parce que àddina nag Yàlla moo ko moom. Waaw, jërë ngeen jëf. Ah, mu bismillah. Léegi Saalum, yow da nga xamadi quoi. Voilà, léegi dafa am préfet yi ci biir réew mi loo xam ne dakkaloon nañ ko depuis temps Macky Sall. Alpha bii, compte bu mu mën a indi, Alpha bu leen ko may jàmm, compte bu mu mën a indi ci live bi, mité leen ko, sarax leen ma rek. Gis nga opposant TikTok, compte boobu Alpha la, maa ko mité, mu daw indiwaat Alpha am bi. Compte bu mu mën a lu mu mën a bind rek, mité leen ko. Non, mi dimbali leen ma rek, maa leen ko jox ordre, bu ko kenn may kii Alpha, bu ko kenn may. Xoolal lu mu bind, même bu dee lu baax la sax, miteel leen ma ko. Préfet yi ci réew mi, yéen laa bëgg a waxal. Dama bëgg ñu déglu Samba Tall Sarr lan la wax, après ñu ñëwaat. Bu leen ko bloqué, muté rek mu dem. Merci beaucoup Andrea, jàmm ci yow. Voilà, déglu leen.
Samba, da ngay confirmer xibaar bi que ni dañu leen gàntalal li ngeen bëgg a def ëllëg. Ginnaaw loolu it, ban taxawaay ngeen ciy am? Da ngeen di nangu ndogal bi wala dafa am beneen taxawaay bu ngeen ciy am?
Yàlla tere, ñun dañuy am dañuy jël acte bi nga xamante ni moom la ñu jël ni trouble à l'ordre public. Ba pare nag am nuñ ci taxawee, mais tant que démissionné bañ a def sunu kuréel, sunu mbir dinañ ko def. Dañu ni trouble à l'ordre public la ñuy bañ. Am nañu permanence, ci sunu permanence lañ jëm, fa lañ koy defee. Moom kay dañuy sant Yàlla, nii lañ ñu ko terale woon keroog au niveau départemental, ñu dem sunu permanence départementale defe ko fa. En 2 heures de temps, 3 heures de temps, ñu jaay 1283 cartes. Tey jii jàpp nañu ni ñëw nañu Ngaye Mékhé, interdire nañu milieu public, nee nañu parce que trouble à l'ordre public la ñuy dem, dañuy dem sunu permanence, fa la ñuy jaayee sunuy carte. Ah, jaayum carte.
Waaw, defal ndànk. Soppe Serigne Babacar Sy nee na ma Sila mu ngi xool sa live bi. Sila, Sila, bu fekkee yaa ngi xool sama live bi, dama la ko ñaan lillahi wa rasulihi. Xaw ma ban compte nga koy seetaanee, mais def ma signe en tant que frère patriote, dama am soxla pour waxtaan ak yow. Yow soppe Sëñ Babacar Sy, yow tamit dimbali ma nga jox ma numéro Sila, dama am rek lu ma bëgg a waxtaan ak moom, parce que àddina Yàlla moo ko moom. En tant que patriote, dimbali ma rek. Sila, yow tamit yaa ngi fi, dimbali ma rek nga def ma signe, su ko defee ma am lu ma waxtaan ak yow. Jàpp ci rek, sa numéro laa soxla. Waaw, patriote yi, bindal leen ma ci commentaire yi: Sila na ko baal, pardon. Yéen ñëpp jéggalul leen ko. Kulu naa la nag femme bi, mais nañu fàtte loolu. Sëy du ay caaxaan, parce que ñoom ñaar def nañ 5 at, juróom def ak beneen at bi muy 6 ans.
Waaw, xam nga ñu sëy ci génn nañ 5 ans, sëy benn at. Waaw, nañ ko dimbali rek, baal leen ko. Ziyaar naa leen yéen ñëpp ñu nekk ci live bi. Si laa jàpp ci Saalum, yow doo dara. Saalum, doo bàyyi sa commentaire yi balaa ma lay miite nga naan ay Silla sëlëg Sambata Ndiaye Demba Diop. Voilà.
Maa ngi def effet. Mbour, c'est la même chose, dañ leen koo tere, mais ñoo ngi def seen porte à porte. Cela veut dire que ni ki koy mën ak ki koy jéem du benn. Ñun dañoo gëm ni ku nekk am nga liberté politique, wax la, bind la, dem la, fekke la.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla, lii moom amul lenn loo xamante ni mën na ko cee teg. Li ñu mën a wax daal mooy indépendance ba Sénégal de indépendance ba tey, c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal ñu gis parti politique buy jaay ay carte mel ni mbojjum kaani. Loolu mën nañ ko wax parce que tey jii c'est la première fois nit ñi di def la queue uniquement pour jënd ay carte de membre parti politique.
Dëgg la.
Loolu nag, wax dëgg Yàlla, taxawaay la, te taxawaay boobu dinañ ko def ba mu mot sëkk. Ousmane Sonko moo ne woon 1 million, ñun xeeb nañu 1 million, ñun militant ak sympathisants yi. Ëpp nañu 1 million ñun. Kon ñun taxawaay la ñu bëgg, te incha Allah rabbi sunu 750 yi ñu jox dële, muy 50% ci li ñu laaj, dinañ ko jaay suba. Incha Allah rabbi di xaaraat.
Ngeen apprécier tere bi.
Déglu leen. Déglu leen bu baax.
Non, ban jaar yoon? Ban trouble à l'ordre public? Ban ordre public lañ fi mën a def? Ñun, nous sommes des citoyens responsables. Ni ko Ousmane Sonko wax, Sénégalais yëpp xam ko. Baat bu am caq bi ñun la.
Dëgg la.
Kon ñun duñu day duñu def désordre di ko teg ci dëkk bi.
Dëgg la.
Mais n'empêche, comme l'administration elle est écrite, nous prenons acte. Nous prenons acte. Ça ne veut pas dire que ni nous prenons acte qu'on va croiser les bras. Nous prenons acte, mais dañuy dem suñu permanence, fa la ñuy jaayee suñu carte, incha Allah rabbi. Nous appelons tous les Mécois et Mécoises yi nga xamante ni tey jii seen taxawaay rafet na. Tey jii bi ñuy sillonné dëkk bi, man je suis arrivé presque à 16 heures. Da ngay dugg dëkk bi, ñëpp di laaj affaire bi fan la, fan la, fan la, fan la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, fii moom ki ko mën ak ki koy jéem du benn.
Dëgg la.
Nga jur doom naan damay tudd damay.
Yéen a ngi ko déggandoo. Kii mu ne booy son bi baaxul, déggu leen ko. Samba Tall Sarr mooy wax ni bu Pastef. Waaw, voilà, merci beaucoup. Sila baal ko, bindal leen mu ko ci rek. Sila muy gis commentaire yi bu baax. Léegi problème bi mooy préfet bi bu Tiwaawan bi ba léegi moo ngi ci li mu nekkoon. Xam nga tere na woon waa Tiwaawan semaine bu la passé ñu jaay seeni carte. Bindaat na beneen pour Ngaye Mékhé bu nee na trouble à l'ordre public. Waa jaay carte yi, ban ordre public la trouble? Kii def trouble à l'ordre public kay moo ngi nii. Su ngeen ñemee kay moom ngeen di bind, wala ngeen wax ministre de l'Intérieur mu bind. Tey rek, tey day génn, tey day génn, moo ngi nii, tey day génn. Dem leen ngeen ne ko du ngeen fi doo fi génne. Mais yéen ay Samba Tall Sarr ngeen yàpp ak waa Tiwaawan ak ñenn ñenn ñi. Mais kiy génn kat ay mbooloo mi topp ko muy yuux, moo ngi nii sama ginnaaw. Kii ngeen war a waxal. Ba pare teg ci ñu nekk ci réew boo xam ne démocratie la. Gis ngeen méthode yooyu ngeen doon defal Macky Sall ba mu jóge fi, tey ngeen retourné waat ngeen ne da ngeen koy defal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gis nga àdduna suuxlu mbër ngay làng ak moom muy bëre, ngay muy daan, ngay ree moo ci gën. Nit ki mënoo koo jàppal tànk ci àdduna. Bàyyi leen gaay yi ñu jaay seeni bracelet, jaay seeni carte. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nga ne leen nee na ne yoo yaay day ubbi, day xawma lan, day def partem. Ñoom ñu ngi def seeni mouvement, kenn dégg leen ku leen interdit. Mais jaay ay carte rek ngeen ne di ngeen di interdit loolu, ci ban fan ngeen ko teg? Respecté leen nit ñi, respecté leen doomu aadama yi. Sénégal dafa am luñ fi xeex ba loolu jóge fi. Mais ay Mbuur, ay Ngaay Mexe moo tax man Samba Tall Sarr bii du moom kese de. Bépp patriote bu nekk ci biir réew mi, lenn rek laa leen di ñaan, mooy li Ousmane Sonko doon wax: bu leen mayee tànk. Ku ñeme fi mu jëm ak ki ragal fi mu jëm duñu benn. Kuñ ci interdit ne la bul baas ci mbedd mi, bu fi jaayee carte, demal ci siège ba nga am, nga dugg ci sa siège, nga def sa communication ne boo demee ci siège Pastef bu Ngaay Mexe fa lañ koy jaayee. Foo mën a nekk ci àdduna, nit ñi danañ la fa fekk. Musuma yaakaar sama àdduna ne Bassirou Diomaye Faye sax dina dem ba wàcc boppam ba toll ci yenn niveau yi, ba dem ba wàcc ba toll ci niveau Macky Sall carrément. Musuma ko xalaat sama àdduna. Ay interdit yow chaque jour ci réew mi ay nit a ngi def ay ngénte. Bërki Demba Ndiaye Saint-Louis, Ndar Géej, yéen a gis vidéo bi, ay nit di kaas ni ñii dañuy ngénte kese. Ñu xoolal, ñu baare mbedd ba mbedd, koñ ba koñ, dañ koo baare mbedd ba mbedd, kenn interdit leen. Ana préfet bi boobu? Waaye ay nit yu taxaw ci benn mbedd, taxaw di jaay ay carte membre, ngeen di commencer di génn ay communiqué di interdit yu manqué yooyu pour lan? Trouble à l'ordre public. Ban l'ordre public lañ trouble? Ay affaire yi nag dafay def effet de bu yéen nag tamit yéenay tooñ benn instant bi, parce que tamit Yàlla def na ñii amuñu mbooloo, yéen ngeen génn réew mi di riir. Lii moo indi problème bi. Ñoom luñ fi jàpp dañ koy bàyyiwaat. Seen congrès lii ñu waxoon nii, congrès bii nii fee lañ ko waroon, waxoon nañ ko defee stade bi. Dimbali leen ma ci waay, jam ñaajo fa lañ waxoon fu lañ koy defee. Ba mu yàgg ñu ne dañoo nekk ci nawet. Arena ba, arena ak tooy ak taw, kooku bu tawoon 4 at du inondé, day tëju. Waaw, wax leen leneen. Da ngeen a ragal mu melaat ni Yaraax, ngeen daw. Arena bi day tëju, bu tawee doo gis ndox, mën nga fa nekk muy taw 4 fan, nga génn ne ah kon daf doon taw. Ngeen jàpp foofu toxal ko. Yéen a nga xaw ma fan ci man duma leen defal promotion. Tey dégg naa xaw ma yéen foofu ngeen jëm dajaloo ci benn hôtel, parce que fi ngeen xaj, ku nekk ak fi nga xaj. Comme que xajagu leen arena, mun leen a xaj ci mbedd mi. Ñun ñoo xaj ci mbedd mi, bàyyi leen ñu def suñu liggéey ci mbedd mi. Lii la Yàlla dogal, bàyyi leen yooyu nekk. Da ngeen nit day nekk sax gentleman tuuti. Yéen a wax ne Pastef tas na, c'est fini. Yéen a ko wax ne ñëpp dem nañ, ñëpp daw nañ. Lu ngeen di dem di wax ay préfet ñuy interdit, lu ñuy interdit? Alors mel ni nekk na ay gentleman comme Abdoulaye Wade, comme Abdou Diouf safurla bi doon wax naan jàkka jaa ngi nii, ku mën a nodd ñëwal nodd. Waaw, loolu mooy gentleman. Mais ay nit di def seeni mouvement politique, di jaay ay carte, di dajaloo kafoore, ngeen ne trouble à l'ordre public. Ban l'ordre public? Xanaa ngénte yi am te bër te léegi léegi nga gis fii léegi xaw ma Samba Diarra Mbaye lu tudd, xaw ma nu mu tudd, nga dem Pikine wala nga dem feneen léegi, wala nga dem Kaolack, ñu teg sabar yi mbedd ba mbedd, koñ ba koñ, ndaat saay ba kontaan, ku nekk dem sa kër, kenn du xeex, kenn du reyante. Boobu da ngeen wax trouble à l'ordre public. May leen nit ñi jàmm. Xaju leen ci mbedd mi, ñun ñoo xaj ci mbedd mi, bàyyi leen ñoo mbedd mi. Yéen ci biir hôtel yi ak néeg yi ngeen xaj, yem leen ci néeg yi ak hôtel yi. Bis bu leen Yàlla moo may doolee mbedd mi, yéen ngeen génn, mais bàyyi leen ñu def suñu liggéey. Voilà liggéey bi nag. Ku sell ki su neexee Yàlla tey dina dem Bargny Géej. Bu fa jugee Bargny, Booy Njaay borom Bargny, maa ngi lay ziar. Ku sell ki dina ñëw ci yow tey. Su fa jugee dem Sibi, yaakaar naa est-ce que départ sax. Su jógee Sibi nag dem Khombole. Khombole nag xam ngeen ne dafaa bokk. Su jugee Khombole nag traversé, xam nga Bawol da koo laal te kiyagul, pareegul, bo day gën a raxasaat Bawol gi. Bambey su ma juumul nag lay fanaan. Waaw, loolu la ñu wax. Xaw ma ndax day dellu si waat Ndakaar, bu subaa mu xëyaat dem Thiès. Kon tey Ousmane dana jaar Bargny, dem Sébikotane, dem Khombole, après mu dem Bambey. Diggante boobu nag, yéen ñi nga xamante ni nag yéen a dëkk Lambaay, ñi dëkk Njujuuf, ñi dëkk Reefan, ñi dëkk Gol Ngoy ak waa Ngoy Aliou Sylla, dë foofu yëpp rek, ku ci bëgg a gis ku sell ki, il faut nga ñëw ba Bambey. Bu dee nag ñi dëkk ci kaw tëli bi, mën ngeen a taxaw mu romb leen, ngeen tàllal ko loxo. Bu gisee ñetti nit kese yu taxaw tàllal ko loxo, mu wàcc nuyu leen. Loolu moom leer na ko, ndax nit ku baax la te dafa fonk ay doomu aadama. Yéen ñi nekk foofu nag, mooy diggante boobu rek, Kaba ay seew ndàngal ma, yéen ñëpp ku ci mën a dem Bambey baax na, ku ci mënta dem Bambey te bëgg a gis ku sell ki, taxawal ci kaw télé bi. Su ngeen dajaloo rek yor ay pancarte, asafurla, pancarte déedéet, su ngeen dajaloo daal Yor seeni tiset, mu seen leen, xam ne ñii sama njaboot gi la, dina taxaw mu nuyu leen. Voilà. Léegi nag ñu ñaanal ko jàmm, gudd fan ak wér-gi-yaram. Ngeen préparé nag ci samedi bi ak dimanche bi, tey ak suba, ci lay waxaatee, ci lay joxewaat lan lañu war a waxtaanee ci semaine bi yëpp, bu neexee Yàlla. Su fa jógee nga dégg rajo yi tàkkaat, journal yi am nañu bind. Fi mu toll nii kontaan nañ de, ndax ku sell ki day génn, dinañ mën a am débat bi. Moom mooy kal, mooy xoolal, moo yor boussole bi, fu mu ko tourné, fu ko neex la koy tourné. Ba mu demee Touba, ba mu fa jógee, waxi Touba nga dégg, Touba, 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 Touba. Fu mu dem, bu fa jógee, moom mooy yore débat bi ci biir réew mi. Lii la Yàlla dogal. Kon préparé leen, yéen ñi ko doon sosal nag, di ko waxal lu amut ci semaine bi yëpp, ci 5 jours yii. Préparé leen tey, xam naa moom tey du ngeen nelaw moom. Moom it ndeysaan, bàyyi ba jour bi waa ji war a def partem, ndeysaan, mu bëgg a génn, lépp lay effacé, lépp lay fay. Buy taw kenn du fobeere. Xam ngeen ruuj, soo demee ci àll bi ngay ruuj, ruuj, ruuj ba dajale salte bi nekkoon ci tool yi lépp, di bëgg a xaar Yàlla muy taw, nga taal sebbu yi, nga gis muy xiin, doo taal sebbu de, da ngay bàyyi ba mu tawte, parce que bu tawtee ci kawam, boo ko bàyyee mu wow, boo ko taalee di nga ci mën a am dara. Mais soo ko bàyyee, soo gisee mu xiin, nga jël almet taal, su Yàlla ji ne jureet, da koy fay ba mu ne bëpp. Ñi am dégg nag xam nañ li may wax. Am na ñuy génn tey, am na keneen kuy génn tey, dinañ xool ñaari génn yi ban moo ci def effet. Pomme de terre du moroomu new. Ousmane Sonko mooy Sénégal. Lii la Yàlla dogal. Du man maa ko dogal, man duma dara, duma dogal, mais Yàlla moo ko dogal. Voilà. Léegi ñu jàll ci beneen vidéo bi, ñu xool vidéo bi ban la. Voilà. Du dégg ngeen ko, na dem, na dem, na dem a dem a dem a dem. Mais man bi ma gisee DG bi, dama yaakaaroon Gris Bordeaux lañ def DG. Ah, kii nu mu tuddati, maa honorable, maa ngi lay ziar de, jox naa la sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Awa John, DG bi dafa xaw a niroog Gris nag quoi. Wóor na Yàlla, dama yaakaaroon Gris lañ def DG. Waaye di lëwër lëwër yi ci biir SN Asalem bi, di lëwër lëwër yi, ñu naan ko na dem, mu jël loxo yi def ko nii ak biir bi. Si wala ñun ñoo ngi reetaan, ñoo ngi ree de, mais gis nga lii nii dara yóbbeewuñu ko. Politique, politique seen kese moo ñu ko yóbbee. Yàlla xam na ko, du ay caaxaan. Yow da ngay dàq ñi mën, nga dem ñoo xam ne indi leen ñu munul dara. Ay nit yuy waaye doon licencier ay doomu aadama pour mën a indi ay nit dugal leen, kenn du wax. Bi Ousmane Sonko ñëwee ci pouvoir bi, Ousmane Sonko ñëwee ci pouvoir bi, ay nit yoo xamante ni dañ leen a dugaloon port, ñuy liggéey di am salaire te du dëgg, ñu génne leen fa. Boobu Sénégal gépp doon riir. Bécaye Mbaye maa ngi koy fàttaliku, toog Bantamba naan di dàq ay nit, ay boromi famille ngeen leen di dàq. Tey jii lii xew ci biir réew mi, yéen ñëpp a ngi def nii nag, kenn waxul. Wallaay bu doon Ousmane Sonko mooy premier ministre, kon day mel ne àdduna bu tukki tey. Sayta Sénégal bëri na ay jullikat de, waaye jullit dëgg dafay jafe. Gis dëgg wax ko te Yàlla rekk tax, xooloo ci benn intérêt, ak a jafe. Ñu ci bari ñuy wax daf boo seetee ba ci biir seen wax dafa am lu nekk ci ginnaaw. Yow mënoo ñëw SN Asalem. Moo tax Bassirou Kébé, santal Yàlla, waaye santal say waajur bu baax a baax a baax. Wallaay Yàlla xam na ko. Bokk nga ci DG yi njëkk a limogé. Ñëpp di wax naan non, warutoon wax, warutoon def nanga, mu ngi nii tey ñëpp a ci topp. Fi mu jaar la ñëpp di jaar, DG yëpp foo la ñuy jaar.
Mbir nga njëkkee ko moo gën nga mujjee ko. Tey ji am na ndam. Ki mu ne grand, Yàlla na nga gudd fan, yow it Yàlla na nga gudd fan. Tey Bassirou am na ndam. Xaw ma fu ay waajuram nekk, mais fii ye gën nañoo fier ci moom. Ñun patriotes yi tamit gën nañoo am ndam, kontante ci moom. Ñu limogé la, indi fa nit, kër googu mel ne day tàkk, grève yu dul jeex, ñëpp di yuuxu, di la yuuxu, na dem, na dem a dem a dem. Lii xool ko, xool ko, xool ko. Ba pare teg ci da ngay gis loo xam ne ay gros bras yu muy àndal, maanaam dañoo bëgg a delloo siwaat la fi Macky Sall nekkee woon ba nit ñi xeex ko ba jële ko fi. Kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow fi nga xalaat, xalaatoo réew mi. Lii moo tax kay yow nga woo ab ministre yi ne leen da ngeen di ñëw ci sama parti, da ngeen di ñëw ànd ak man bàyyi Ousmane Sonko. Ñu ne la hé, bawuñu Ousmane Sonko, Sonko la ñuy àndal. Nga jóge ci ministre yi ñëw ci DG yi, ñu ne la hé sëñ bi, Ousmane Sonko la ñuy àndal, nga limogé leen. Nga ñëw ci PCA yi, ñu ne la Ousmane Sonko la ñuy àndal, nga daw yoo yaay, nga ne da ngay dem ci coordinateur yi, da ngay dem ci GPS bi. Loolu mooy dem naa géej, mbaali naa ba sonn, ba ay coof ak ay bër ak yooyu wër naa ba sonn, amuma, waaye sipax bii daal jot naa ci, xaaral ma jël. Lii kese la. Loolu olof di wax naan ku amul lii la gënal am la fa sës. Yow fi ñu toll nii da ngaa sës, moo la indi lii. Ngay daw xool nit ñoo xam ne amuñu benn compétence, zéro compétence, waaye lenn nga bëgg mooy jël leen fii, après ngeen mën fa dugal ay nit. Su ko defee man damaa bëgg mbooloo. Yow talatoo réew mi, xoolatoo résultat, toll nga fi Macky Sall tolloon, waxoon naa ko. Xoolatoo nit ki ne ah kii kat lii la may indil comme résultat, déedéet. Xoolal lii léegi kër gii nii kañ lay nekkaat, kañ lay jëlaat position pour mën a jàll fi mu nekkoon, yoon bi ko Bassirou Kébé tegoon ba ñëpp teg ci seen bët, kañ la ciy delluwaat? Lan nga bëggal réew mi? Nga fal benn nit ministre des transports, mu nekk ci problème mu religieux yi guddeeg bëccëg, tey ma nga Daaru Muxti, suba ma nga fële, ginnaaw suba ma nga fële. Yéen même yow sa ministre yi ñoo gën a am jot sax ministre Pastef yi nga dàq. Ministre Pastef yi pour ngeen gis leen sax problème la, mais sa ministre yi foo tourné ñu ngi lambar lambar yi, xewoo xew ñu tuddee leen ko, lu xew ñu ña nga fa. Zéro compétence, kenn lijjanti ci problème mu réew mi, politique kese. Nga yaakaar ne lii sénégalais yi ñoom après dañuy tëdd rek di nelaw. Demal ngeen def micro territoire ci réew mi, ñetti nit ñoo laaj ñu wax la ci réew mi. Yow loo, yow mi président sax loo xamul, toogal foofu ñu lay nax naan la mbooloo mi sa ginnaaw lañ nekk. Damay yaakaar ne Amidou Kane jërëjëf, a jaarama Amidou Rawandu Baleeju, jërëjëf. Yow moom benn yoon rek ngay bind sama laay boobu, yow moom yow rek laa sawar, soo bind ma lay génn. Fii nga toll nii Macky Sall jaar na ci, toll na ci. Bi mu ko paasee xam nga lu mu wax? Damaa sentir ne dañ maa trahir. Abdou Diouf moo la ci njëkk a jaar. Ba mu cóolee ba cóol, Maguette Diouf magam xawma rakkam moo taxaw ne ko ñii nga àndal soo leen moytuwul dañ lay sànq. Mu génn déclaré Ablaye Wade ne Ablaye Wade gagné na, moom day génn réew mi. Xamoon na ne boobu noonu ñi mu àndal bugguñu woon loolu. Politique booy suux ñi ngay àndal dañuy jéem a jafandu, parce que xam nga lu tax ñu ci bari ci ñoom jege bi ñu la jege moo mën a tax ñu mën a am ay prêt ci banque yi.
Jege biñ la jege moo mën a tax ñu jot ci loxo yu guddi yi. Abdou Diouf tolloon na fa, Maguette Diouf moo ko ci génne. Ablaye Wade tolloon na fa, ba mu tàngee ba tàng, moom borom bopp la, dafa jël affaire yi ndànk teg ko, bàyyi Macky Sall mu déroulé, mu continuer dem yoonam. Tey mu ngi ci 100 ans yu teg. Macky Sall tolloon na fa, moo génn ñëpp di ko dégg, mu ne dafa sentir ne dañ koo trahir, moo yónni xaritam mu dem wax ko ci Maïmouna Ndour Faye. Amadou Ba, élection yi passé, loolu lañ dund ak ñii ànd ak yow tey, ñoo ko indil ay valises yoo xam ne ay parrainage lañ ci def, ne ko am nga 3 millions parrainage. Loolu ku ko am ci réew mi moom, élection boo dem moom, boo demee pa élection, yow koo fi demel élection ci biir réew mi? Waaye léegi bu ñu demee élection, lan la am ci ay voix? Yow mii ci moment boobu nga toll, gis nga ñi nga àndal nii, lenn rek lañ lay wax: yaay jàmbaar, yaay king bi, yaay lii bi, yaay lii bi. Mais réalité biir terrain bi, ñëpp xam nañ ko. Te bis boo fi demee nag ñu humilier la, lillahi wa rasulihi, na nga génn, na nga démissionné. Da ngay xam ne sénégalais yi bugguñu la, joxuñu la bopp. Bu rëy mukk ci àdduna. Yaa ngi leen di topp nag, ñoom it ñu ngi lay topp. Mais bis boo demee, sénégalais yi Yàlla may na leen ci Afrique, loolu ñëpp moo ñu ko ñeewee. Mooy mën na président, mën nañu jàpp di ñu mbugal, di ñu def lu ñu naqari, ñu koy muñ. Waaye gis nga bis bu ñu demee ba egg ci ay élection, li fa ñuy fajee suñu naqar xam nañ ko. Benn affaire am na, dinañ la mbaraan, lekk sa xaalis, lijjanti seen bopp. Soo paree yow ci ngay toog, da ngay toog sax di leen saaga. Kenn deful kenn dara, lu waay def boppam. DG yi nga jël nii, am ñu topp ci seen ginnaaw di leen maral, liggéeyuñu réew mi, liggéeyuñu dara. Pour yow, sénégalais yi dañ lay fal ci résultat wu yow yaa fa sos parti. Loolu kenn du ci fal nit. Da dégg naa ci benn nit gi, gis nga Diouf Lambaye, Diouf Lambaye laay tudd turam. Dem leen ngeen xool ay archive am. Ànd na ak Ablaye Wade, ànd na ak Madické Niang. Bi Madické di dem Touba, moo doon wax Madické mii ci kër gi la bokk, suñu bakkan lañ war a teg pour fal ko président. Madické Niang 2019 boobu Karim Wade nekkul candidat, Madické génn dem nekk candidat. Kan moo nekkoon ci ginnaawam? Dem leen xool. Idrissa Seck ànd na ak moom, Pastef ñëw mu ànd ak moom, munul am dara. Démb dégg naa ko ci benn ndaje mu taxaw mu ne la bas yow ñun de yow la ñu àndal, kuy ànd da ngay ànd ak borom sikkim bu rafet bi, borom lii bi, sikkim bu rafet moo tax ñu fal la yow. Kon kay ñu dem jëli benn naar bu nekk fële ca ginnaaw fu kenn xamul, yor sikkim bu toll nii, fale wuñ la loolu de. Résultat mooy tax sénégalais yi fal la. Samp ay cellule taxul nit ñi fal la. Dem woote nit ñi, joxe nit fee, joxe na la fële, du loolu mooy tax nit ñi fal la. Yow yaa nekk au pouvoir, da ngay xàmmee, ràññee li tax sénégalais yi war laa jox deuxième mandat. Soo demee di campagne, looy wax? 2 ans yi ma fi nekkoon, sama mandat bi yëpp Ousmane Sonko moo ko yàq. Loolu ngay wax. Ousmane génn na ci depuis 2 ans yi, dese nga 3 ans. Au lieu nga liggéey lu lay jox résultat te ba pare teg ci barke sama papa du caaxaan. Gars yi ngay yebal ci plateau yi dañ lay nax, dañ lay dóor. Laaj leen heure bu ñu demee ban politique la ñuy défendre foofu, ban plan la ñuy défendre foofu, ak lan nga fan nga jëmee réew mi la ñuy défendre foofu. Déedéet, suñu demee Ousmane Sonko ngay dégg ba keroog émission bi di jeex. Ousmane Sonko baaxul, moo doon yàqal Bassirou Diomaye Faye. Ba kañ? Ba kañ? Xanaa amoo loo proposé Sénégalais yi pour bu 2029 ñëwee ñu ñëw jël seeni xob jox la? Wallaay ñu ngi lay nelawal. Amul kenn ci ñoom nag, kaw ba suuf, kuy génn di défendre yow benn plan boo teg wala dara loo teg te ndax da ngaa deful dara sax. Wax dëgg Yàlla, ci loolu nga yaakaar sénégalais yi dinañ la ci fal. Baax na, maa ngi jégalu baax. Tey samedi la, damay teel a jël gars yi, su ko defee ñu yëg, parce que temps bi ma yor bëriwul te bon Dieu te damay teel a fay, moo tax bëggoon naa guddal, mais da ngay reeba tas. Encore une fois, patriote yëpp, Yéen ñi dëkk ci kaw gi, képp ku bëgg a def benn manifestation, préfet bi tere na ko, bul dëgër bopp ngir Yàlla ak yonent bi. Demal ci siège bi nga dëkk nga def ko fa. Su fekkee amu leen siège sax parti, woote leen ci kër kenn ci yéen, ndax yéen da ngeen am solidarité. Woote leen kër benn kër comme ça ñu ne jalañ la, ñu ne nee nañ bu fi kenn def trouble à l'ordre public, ngeen dem suñu kër woote fa ne dem leen kër bi Pape Ndongo, ñu ñëw fa ngeen jaay seeni carte suba ba ngoon jot, kenn du fa dugg, kenn amu ci droit, ndax ci biir kër ngeen nekk, lieu privé la. Xeex dafa am nuñ koy xeexee. Ku leen tere mbedd mi, dem leen seen biir kër yi ngeen jaay seen carte yi wala seen siège yi. Fu ngeen nekk nit ñi danañ leen fa fekk. Fekk ñu leen fa yéen, Ousmane Sonko lañ fay fekk si. Jarul xeex, jarul histoire, du ragal, du ragal de, wallahi du ragal. Mais kuy aj kuy ajjee ko mën, kuy tëru kuy teggee ko mën. Moom daf leen di fexe instant bi ñu toll nii ci provocation la nekk. Daw leen loolu, loolu du question de ragal. Weddi du ragal, da ngay seetal sa der. Da ngeen koy bàyyi ak plan bi mu yor moo ay préfet, ngeen def li ngeen bëgg a def. Dem ci seen kër yi, dem ci seen siège yi, jaay seen carte. Coow du tàkk, bal du def dara. Tiwaawan a ngi nii bërki Dembo Njaay, biñ leen teree nan ngeen def? Da ngeen dem seen siège baat raccord jaay loo xamante ni mooy loolu. Kan moo fi, kan lañ fa defeere, kan lañ fa jàpp, ban pédar moo fa tàkk, sagar dafaa xeeñ. Nii la te yéen a ngi déroulé. Bàyyi leen muy teg ngeen di teggi, muy tegaat ngeen di teggi, muy tegaat ngeen di teggi, ba 2027 ngeen jàkkaarloog moom. Li ngeen di liggéey nii ma koy gis man ci réseaux sociaux yi. Barki sam papa benn bal la, bis bu bal boobu tàkkee li ngeen di liggéey sax xamagu leen ko. Gis nga li ngeen di, li ngeen noonu li ngeen di def bu leen ko xeeb. Fi ngeen di cof fii jaay fi 50 cartes, fii 100 cartes, jaay lii jaay lee, bis bu ngeen dajalee résultat final boobu noonu. Élection moom bis buñ ko defatee ci biir réew mi fii, kenn mënu leen tere ngeen labbali nit. Continuer leen seen liggéey bi ngeen di def, bu bàyyi leen provoqué, ku leen provoqué ngeen di fayu. Dama koy wax waxati ko, saaga ndey ñëpp a ko mën, ñëpp a ko mën. Man mën naa ko, yéen mën ngeen ko. Mais nañu moytu kenn ñëw ci sa commentaire dinaa nangam taan boobu am na lu mu bëgg. Du question de ragal nga, du ragal. Mais man su ma xamee ne lii su ma ko waxee ki ma boo demee procureur bu la wooyee xamul ndax yow dafa am ko la saaga nga fayu. Soo génne woon preuve sax da ngay tëdd. Mais après ngay maye tànk pour lan la? Xam nga ne lii boo ko defee lii moo la ci fekk nga koy def. Loolu tuxkat yàmbaa bi rek la jig, xam ne buñ ko jàppee mu dem kaso, mu toog ci mbedd mi di ko tux. Mais yow mi nga xamante ni am na ku toog ci fii jël téléphone am def ko nii, bind commentaire ne Pape Ndongo dinaa nangam taan sa ndey, dama koy miite ndànk continuer li ma doon def, parce que tànn na téléphone am pour enregistrer. Xam na ne man su ma saagaa ndey damay fayu ci kaw, su ma saaga damay fayu. Léegi mu enregistré loolu dem dugal ko ñëpp, ah procureur war naa jug, kii dafay saaga ci, te loolu dañ koy tere. Mais yow doo xam loolu ba pare ngay daanu ci PS bi naan non man jàmbaar laa, man góor Yàlla laa, ku ma saaga damay fay, damay def nangam. Léegi après boo demee tëdd ci kaso bi, kan mooy ñàkk? Ñun ñooy ñàkk. Ousmane Sonko mooy ñàkk, sa famille mooy ñàkk. Temps bi ngay perte daf koo jar. Kii dalay tegal pièce fex muus mënut a gën a weesu ci àdduna. Nit di la tegal pièce nga fexe ndànk ndànk ba teggi pièce boobu, dund sa dund, nekk ci sa jàmm. Su fekkee moom am na fit, du la saaga ci suuf, da lay jël PV nga tifaar ko ba mu sedd guy. Man de nëbbu ma ko de, ay nekk fii naan Pape Ndongo non moom dafa baax, dafa def lii, damay saaga comme ñëpp, nit kese la, waaye duma ko def fii ci kaw. Ku ma jël PV nag maa la gën a waga 100 000 yoon. Wax naa ko fi waxati, Kaolack ndangaan laa juddoo, fa la lépp buujoo. Bi ma ñëwee Ndakaaru jàmm gën laa dëkk ay 10 ans. Soo ma toogee ci boo ma dugalee, am na ci ñoo xam ne duñ ko defati, dañuy ñëw sama PV saaga ma, damay jël seeni photo ak seeni photo doom envoyé leen ko, jaar fi gën a aay ci àdduna nga yow yaa may bloqué. Waaye fii nii parce que loolu ngay wut pour procureur mën ma sànk, du ma la ko may.
Loolu kese la. Maa ngi leen di jaajëfal. Fi ma merci beaucoup sama rakk ji, jàmm ci yow ju baree bari. Yàlla Yàlla defal la jàmm ci barke Alxuraan. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, tawféex ak taysiir ci barke Nabil Moustapha. Continuer leen ngeen jaay seeni carte, ngeen massifier. Bu leen bañ ku leen xas, bu leen bañ dara. Sénégal moo leen ñor, kenn fayu leen, kenn defu leen dara. Yéen ñëpp ay gor ngeen, ay doomu gor ngeen. Bi ngeen jàppee Ousmane bu Sonko ba léegi bàyyiwu leen. Continuer leen ci loolu, wane yar, wane teggin, ñu jëm ci li ñu jëm, jëli ko li ñu moom. Fekk yéen ak seen leader moom ci ligne bi mu nekk, ku ngeen mës a àndal fii ci biir réew mi da ngeen koy daan. Duñu Yàlla, duñu yonent bi, mais Yàlla mooy jël jaam ñi teg ko ci loxoy nit. Lii la Yàlla dogal. Guddi yi ñu toll nii, 75 wala 80% wu population bu Sénégal ci loxo Ousmane Sonko la ko Yàlla teg. Lii la Yàlla dogal. Xam ngeen ne bu ngeen demee ba benn leader politique tax nit di fase jabaram, xam ngeen ne mooy loolu. Ay relation yoo xamante ni dañuy yàqu sax ndax loolu. Loo ci mën, kenn mënu ci dara. Si laa yow tamit maa lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, baalal sa soxna nga dellu si waat ko. Incha Allah di nga ci am li nga bëgg. Jàmm ci yéen. Ma jël leen quelque temps, xaaral ma seeti sama waa kër gi ngeen ñëw. Te nag benn affaire bëgg naa ko wax balaa may jël gaay yi. Gis nga ci moment bi ñu toll nii, ci la ñuy xam doomu gor yi, ci la ñuy xam jaam ñi, ci la ñuy xam nit ñu baax ñi, ci la ñuy xam nit ñu bon. Bisu dund bu taxawee wala bisu dee taxaw, képp koo xam ne dangaa dund doo gor. Képp ku fi cuub sa drapeau, na la leer ne leeral Yàlla ne musuloo am ngor, musuloo am jom, musuloo am sutura, musuloo am kersa. Yooyu kenn du ko am ba pare di ko tay ndax alalu àdduna. Da nga doon def semblant. Kon yow na la leer ne Yàlla mi ngay julli sax di ko jaamu, gëmuloo ko, danga koy jaamu ngir am dara, jaamuwoo ko ngir def la koo digal. Fii nag la ñuy xamee gor ñi ak nit ñu baax ñi. Ay politique du diine, yeggut ca Yàlla. Fii amul lu fi eggul ci Yàlla. Kuñ fi jënd nag, na nga jàpp ne yow ak xar li la waa APR doon wooyee démb ak bërki démb dëgg la, mooy xar nga. Xar rek moo am njëg, moom ngay dem daral ne ñaata, ñu ne la 100 000 wala 200 000, nga génn fay jënd buum bu 100 francs wala 200, takk ko ci baatam, xëcc yóbbu. Nañu gore ci ginnaaw Ousmane Sonko, nañu doon ay doomu gor. Nit war na mën na ñàkk léppam ci àdduna, su ko dabuwaatee am ko, waaye sa ngor, sa jom, sa fulla ak sa fayda, boo ko ñàkkee, ñàkk nga sa dund gi. Mënatoo wax nit ñi lu ñu gëm, mënoo. Yàlla mi la bindoon sax daf lay mujj jéppi, te Yàlla ku mu jéppi nag, sa dund gi dootul am njëriñ, dootul am sens. Maa ngi leen di jaajëfal.
Hee, moo ñuy forcer parti bi nag. Nee na parti bi xaw ma sax la du xaw ma kiraay xaw ma mooy parti bu ëpp doole ci Sénégal. Ey, te nu mu ko waxee nii, c'est comme que ñu koy forcer sax par force, moom mooy parti bu ëpp doole. Xool leen vidéo bi.
Parti bii ñuy amal tey te déjà Kiiraay à partir d'aujourd'hui est le parti majoritaire dans ce pays. Moo fi parti bu fi ëpp doole, mooy parti bi fi mën.
Moo yow ko doon ki wérul, billaay wérul, il n'est pas avec toute sa tête.
Ah, lu ñu lay wooyee ma siicu moo tax chaque jour nga ñuy wan ne rek moto président de la République. Chaque jour ngay wan li ñuy ngay, c'est-à-dire ngay montrer li tax ñuy wax ne moto président de la République. Xam nga bi président Ousmane Sonko génnee ne dëkk bi amatul autorité, ñu bari ñu doon dal ci kawam, ñoo xam ne sax dañu bokk Pastef. Mais lii dafay firndeel rek ne moto autorité, moto président de la République. Je pense que xale yi ñu ngi génn, booy Pastef yi suma saar gi génn di la wooyee ma siicu. Xam naa loolu dégg nga ko, nga ne xaaral ma fayu, tax nga naan Ousmane Sonko di ko wooyee saafit na ay saafit na fii, xaw ma du fi naaneti ñeex nangam ak nangam. Yooyu du jàll. Yow ku xool sa kanam gi xam ne tàppet nga. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xool sa kanam gi xam ne tàppet dëgg nga. Parce que nit buy wax da ngay xool ba di ko, en fait da ngay xool ba di même si sa fii ba ngay wax, ba ngay xool sa fii sax yaa naan nii. C'est-à-dire nit buy wax rek am na looy xam ne li reflété ci kanam gi rek, loolu moo nekk ci moom quoi. En fait sooy wax rek da ngay xam ne kii wax nii ragal la, tàppet la. Ah ok, da nga bëgg garsa garsa ak ñun. Ah vas-y, terrain baa ngi noonu, bisimilah. Mais moto président de la République, moto njiit, c'est-à-dire moto njiit bi Ousmane Sonko génnee naan dëkk bi amatul autorité, Pastef, waa Pastef sax dañoon dal ci kawam.
Donc lii mooy firndeel na yow moto président, parce que en tant que président nga taxaw naan ay saafit na dootu fi naanee ñeex, di wax di gaaruwaale. Président de la République dina wax di gaaruwaale. Ah, Yàlla baax na.
Réew mi saa fitna du fi naanee te ñeex.
Ndeysaan, yow moom maanaam da ngaa fekk waa Pastef rey seenu rey nag bi, maanaam Pastef aw nag la, dafa fekk président Ousmane Sonko rey nag bi ban séddale ndawal ko ba yóbbu ko, nga ñëw fekk ko buuti bi jël yóbbu. Maa la dégg sa biir salle bi ñu naan la Pastef a ngi nii toog. Ndeysaan, yow defoo sax, yow xam ko yow yàgg na.
Sénégal, wallahi azim, parti bi moom bu la nuroo du am doole, ndax yow bu dul woon ñun doole ji la jox doo ba am doole ci àdduna. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, sa parti bi gën a néew doole ci àdduna, moo gën a faible ci àdduna.
Monsieur le président de la République, reviens sur terre. Si yëru yu ëpp yii gis nga yow amul leen loo xam si nii, maanaam yow war nga ñu ko mën a jaay, parce que yow ñun ñoo baax sax ngay wax ñu lay tontu. Wax dëgg Yàlla, man su ma neexee heure boo defee sorti say wax lay indi mu weddiwaat say wax. Waaw, man moom heure boo waxee su ma neexee say wax lay indiwaat mooy weddi say wax. Kon yow amatul loo ñu mën a gëm looti ci président Ousmane Sonko, parce que li ñu waxoon ci président Ousmane Sonko mi ngi fi di tege. Kon mënoo ñëw waxal leneen ci moom. Jiima la toog sa mandat bi ci jàmm ak salaam moo gën ci yow. Doo Macky, Macky du yow. Jiima la nekk sa mandat bi ci jàmm ak salaam, takk say bagage.
Ñoo ko déggandoo, mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di laaj seen avis wala seen commentaire ci boobule vidéo.